كرامتي قد يدي في قمة المؤيد، وكان لي بالأفيد اللهم للكرم. كرامتي خط يدي في خدمة المؤيد، وكان لي بالأبيد اللهم للكرم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu nuyoo jullit jëm ci ay mbokki jullit, di leen nuyu nuyoo taalibe jëm ci ay mbokki taalibe, di leen fàttali ne maa ngi ànd ak yéen ci seen jotaay bi ñu tuddee Karaamati Xattu Yaddi fii ci seen télévision DMN TV, di ànd ak yéen ci bayit yoo xam ne sëriñ bi mu ngi ko tuddee kun kaati man li durri, muy bayit yoo xam ne dajale na mbooleem njariñ yi. Sëriñ bi di ci soññ taalibe yi, rawatina donga yi nga xam ne ñoo toll ci sàkku xam-xam, ngir bëgg ñu doon ay jàmbaar yoo xam ne duñu yokkat, duñu dellu ginnaaw, duñu tàyyi ba egg ca teg seen loxo ca lañ doon wut ci xam-xam ak jaamu Yàlla, mucc ci mboolem pakk yi ak gàllankoor yi seytaane yi. Mu wax ne kun kaatiman li durri wal boosaatanal xasdan wal taadul jiila yaa mutaallim. Kun nekkal yow murit bi, yow taalibi bi, yow jullit bi, kaatiman di aji nëbb li durri ci lor wal boosaa ak ñaaw mbir, tanal xasdan te nga am ak jublu, am engagement, wal taalul jiila kon nga raw maas gi, yaa mutaallim yow aji sàkku xam-xam ji. Nee na yow aji sàkku xam-xam ji, na nga nëbbu lor yi nga xam ne mooy gaar ab dong buy sàkku xam-xam, diggante xiif ak mar ak coona ak ñàkk, lenn lu ci nekk nga muñ ko, jënde ko la ngay wut, te soo ko amee fàtte ko. Boo ko defee ànd ak am ak jublu, am pas-pas bu dëgër, am volonté, di nga raw sag maas insha allahu taala. Laa tuksiri sakwa fa kun mutajallidan hatta tazunna nnaas annaka munam. Bul baril njàmbat, laa tuksir bul baril as sakwa njàmbat, fa kun na nga nekk yow taalibi bi, yow murid bi, yow jullit bi, mutajallidan di aji góorgóorlu, di aji dëgër dëgërlu, hatta tazunna ba mu njort annaasu nit ñi annaka na yow sax munu am ku ñu jox ay xéewal nga. Nee na yow dong bi sàkku xam-xam, bul baril jàmbat, ndax sàkku xam-xam yoon wu metti la. Di nga xiif doo lekk, di nga mar doo naan, di nga gëmmentu doo nelaw, di nga sonn doo noppalu. Waaye loolu yépp bul baril di ko jàmbat, na nga muñ muñ goo xam ne nit ñi sax daanu njort na yow dañ laa jox ay xéewal.
Fal ilmu laa yu'taa liman yaxsha tawa bal rabbuna abdan saboran yulhim. Fal ilmu xam-xam laa yuxtaa deesu ko jox liman ñeel koo xam ne yaxsha tawan, yaxsha tawa dafa ragal xiif. Bal li am kay mooy rabbuna suñ boroom subhaanahu wa taala yulhimu day ilham day yekkawal abdan saburan jaam boo xam ne ab muñkat la. Nee na na nga nekk muñkat, ndax xam-xamkat buñ ko jox mukk koo xam ne dafa ragal xiif, dafa ragal mar, dafa ragal coona, dafa ragal wañso. Faaw nga nekk muñkat, ndax suñ boroom aji muñ lay yekkawal. Ilham mooy yekkawal. Ilham nag suñ boroom mu ngi ko jagleel nitam ñi, awliyaaw yi wala jaami Yàlla yu sell yi, jaamu Yàlla ba sell, ñoom lay defal ilham. Mooy xam-xam bu jóge ci suñ boroom dotteeku ci xolub jaam bi. Daawim ala darsil ulumi mutaali an yaa wayxa timsin li tawa yata jam-jam. Daawim saxalal, na nga saxal yow taalibe bi, yow jullit bi, yow donga bi, mutaali an di nafar, di toppaat ala darsil ulumi ci leçon yi xam-xam yi, leçon yi ngay jàng, dars yi ngay jël, dee ko toppaat, ndax ku bàyyi nafar faw nga fàtte. Wa man taraka takraar fala budda an yansa. Kon del nafar. Yaa way xatim sin yërëm naa kem soo xam ne yata jam-jamu day jomm jommi, day majji majji di tawaa ngir xiif. Yërëm naa waajoo xam ne moom bu xiifee rek du amati jàmm, day majji majji, day jommi jommi, du amati rek maanaam ak njàmbaar, du amati ak cawarte, du nekk ki mu war a doon fekk dëgërluwut. Ndax moom sëriñ bi xam ngeen ne daan na xiif ba fàtte kañ la gëj a lekk, daan na mar ba fàtte kañ la gëj a naan. Niki noonu boo bëggee am la ngay am ci xam-xam te doon ab donga, na nga ñime xiif, ñime mar, ñime sonn, ñime wañ so. Laa tuksir wala boog laa tastaxil bi risqi is Rabbul wara mutakaffilun risqal la si yataallam. Laa tastaxil bul soxlawoo bi risqi ci wërsëg, is ngir Rabbul wara borom bindee fi suñ borom mutakaffilun aji rënk la, aji économiser la, aji sakkanal la, risqal la si wërsëgu ka nga xam ne yata'allamu day sàkku xam-xam ngir Yàlla. Ki takk ndiggam di sàkku ji xam-xam ngir jaamu Yàlla ak dundal diine, kooku wërsëgam lu mu yàgg-yàgg suñ boroom mu ngi ko dencal ci barab. Kon bul soxla woo wërsëg ci jamono yi nga xamee ne yaa ngi toll ci gëstu xam-xam, na nga ko muñ, xam ne sa wërsëg mu ngi ñu teg ci barab mu lay xaar, waxtu boo noppee ba yëngatu dinga ci jot. Ndax wërsëg moom kenn ku ne ak sa wërsëg suñu borom bind na ko ci sa ndodd wala ci sa jë, te yàgg-yàgg incha allahu dinga ci jot. Yarsuqu man yasha bi xayri xisaab la wax, ne wërsëgal ku ma neex. Waxsal ilaha li diinihi mutaxaafizan islaa yanaalul ilma azin mujrim. Waxsha ta nga ragal al ilaha buur bi li diinihi wala mutaxaafisan di sàmmonte di wattonte li diinihi ak diineem ji, is ngir laa yanaalu du am al ilma xam-xam asin mooy kotu Yàlla mujrimu bu kàccoor. Na nga ragal Yàlla foo toll, yow mi sàkku xam-xam ak koo doon, ndax ragal Yàlla mooy ngën gi koom-koom. Na nga sàmmonte diine Yàlla ji, fi diine ji Lépp loo xam ne diine tere na ko nga moytu ko, lum digle nga góorgóorlu ci, bañ a jéggi limite, bañ a jéggi dayoo, ndax suñu boroom ŋàññi na ñi nga xam ne dañuy jéggi dayo, mooy fi leen diine tënk ñu romb ko. Te it na nga jub te sell, sàmm, ndax moykatu Yàlla bu kàccoor suñu boroom du ko jox xam-xam bu sell, du jox xam-xam mukk. Xam-xam bi góor Yàlla yi am, ab moykatu Yàlla du ko am, ndax xam-xam leer la, comme ni ko Sëñ Tuubaa waxee ci Masaalikul Jinaan, xam-xam leer la, al ilmu nuurun ma ad diraaya. Naa il kawaiba wal xawaaniya waxtasil in tadunu minha min radan la taslam. Naa i soril al kawaiba njegemaar yi, xale yu jigéen yi, wal xawaaniya ak soxna yi nga xam ne dañoo tënku woon ba tënkeeku, nga xam ne nekkuñ ci ay loxo, waxtasil ta nga beru. Lu tax in taddunu minha, waxtu woo leen jegee ñoom soxna yooyu, moo xam njegemaar yi la wala ñi tënku woon ba tënkeeku, laa taslam doo mucc mukk min raddan ci loraange, ci lor, ci alkande. Neen na nga sori ñaari kuréel yooyu. Yow mi sàkku xam-xam bu sell, na nga sori soxna yi, ndax ñoom dañuy gàllankoor aji dox jëm ci Yàlla, rawatina ku toll ci di sàkku xam-xam, ndax seytaane dafa bari lu muy jaar ci ñoom ngir rëbb doomu aadama. Kon na nga leen sori. Laa tastari dunya bi uxra yaa fata man baa nuuran biddu ja fasa yandam. Laa tastari bul jënd ad dunya àdduna bi uxra ci alaxira, yaa fata yow jëmm ji, yow kem si, yow dong bi, yow taalibi bi. Lu tax man baa nuuran ku jaay leer biddu jaa jënde ko lëndëm, fasa yandamu xel sat ngaa réccu. Bul mukk jaay sa àdduna, jaay àdduna tax nga jaay sa àdduna yow jëmm ji jënde ko alaxira, ndax adduniya daaru man laa daara lahu. Sallallahu alayhi wa sallam nee na kër àdduna koo def kër amoo kër. Sëriñ bi nee na ci Masaalikul Jinaan, boppub ñaawteef, boppub caay-caay mooy bëgg àdduna. Rasul xatia xubbu dunya, rasul xatia xubbu dunya. Kon bayit la yoo xam ne bayit yu tënku la, waaye yu lëm njëriñal àdduna la ak alaxira. Kon ñu ngi koy dénk mboolem ñi nga xam ne ñooy sàkku xam-xam, rawatina xam-xamu diine, ngir dundal lislaam, ngir dundal yoon wi, ndax lépp li ab donga di soxlawoo lépp sëñ bi lëm na ko ci biir. Kon ñu góorgóorlu rek ci sàkku xam-xam ñun taalibe yi, ndax sëriñ bi moo waxoon ne fa inni umirtu kulla man ta'allaqa biya bi ta'allumil aqaid. Maa ngi digal képp ku jokk ci man na xam lu pas-pas yi diine yi, diggante fiq, tawxiid, tasawuf. Taalibe bi li mu ci war a xam na ko gëstu ba xam ko. Fa inni takallaftu lakum wa lakunna bi tawaalifa yakunu fiha jamiu zalika. Nee na man maa leen war lool taalifal leen lu doy ci diggante fiq, tawxiid ak tasawuf. Te loolu sëriñ bi jëfe na ko, li tàmbalee tasawudu sixaar ba Masaalikul Jinaan, lu fi waaye bëgg a xam mu ngi ci diggante boobu ci taalibe yi. Kon nañ góorgóorlu te xam ne loolu mooy ndigalul sëriñ bi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
كرامتي قد يدي في قمة المؤيد وكان لي بالأفيد اللهم للكرم. كرامتي قط يدي في خدمة المؤيد وكان لي بالأفيد اللهم للكرم.